Aaya bi Yàlla wax: huwa alladi axrajakum min butuni ummahatikum. La ilaha illa Allah. Ndax bañ ñu tiitaru, la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata qalilan ma tashkuruun. La ilaha illa Allah. Yàlla nee na yéen ñi solu di tiitaru tey, maa xereñ, maa xereñ ba ngeen ëmb ci biiru ndey imbiku te dara xewul. Xam nga boobu di benn. Mu ne wa jaala lakumu samaa, ndax àdduna bi ngeen jëm si ko amul loo dégloo am yu la raw. Moo tax def naa déggukaay ci yéen. Wal absaara, àdduna boo xam ni ku xamul fi ngay jaar ñu dem bàyyi la, kon def naa ci yéen lu ngeen di xoole. Wal afidata, gis nga Yàlla yéeme. Wal afidata bu ko tuddee rek mooy yi kenn dul gis. Waaw, ma bind xol buy yëg ak xel muy xalaat ak ruux buy sellal. Bind naa sama ngeen war a dégg, ma bind basar ngeen war a gis, ak yi ngeen dul gis te bu ñëwul du ngeen dem. Ma bind xol muy yëg, bind xel muy xalaat, bind ruux muy sellal. Yéen a ci des laallakum tashkuruun. Bu mujj boobu rek la ñaan ndey ak baay, laallakum tashkuruun. Yi gën a metti yépp def na ko. Mu ni ndey ak baay, comme def naa yooyu ba noppi, ngal la ngal la sarax ma na tekki. Du leneen. Tekki nag lan la? C'est tellement important. Tekki gi dafa am tur. Alquran tekkeem mooy ahsanu taqwim. Passewu ko. Tekki alquran adresse bi mooy ahsanu taqwim. Ñu ne Yàlla mooy lan? Mu ni leer gaa ngi fi. Ku tekki mooy kan? Mu ni koo xam ni leer gaa nga fa ndax wéetal na. Koo xam ni barke baa nga fa ndax la mu war a def la def. Waaw kay. Koo xam ni xel maa nga fa ndax xelam masul dañ di tàggat xaqaa'iq yi ci xalaat. Doy na. Nit bu fa leer nekkee ndax wéetal boroomam, barke nekk fa ndax la mu war a def rekk la def, ah xel mu rafet nekk fa parce que fexe na ba xelam tàggat xaqaa'iq yi ci xalaat. Booy wut ànd bu mu la raw,